Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di amaan mbégte ci fekke jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko, defal na ci lu kaw jort mboolem lim diggee ci jataay yi fàttaliku Yàlla yi ak tudd ko, Yàlla na ko defal ci jataay bi rajo Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, bunt bi nu génn buntu aj la woon. Foofu la ñuy jeexale mboolem ponk lislaam yi nga xam ne bu ci ne beraloon nañ ko bunt, tàmbale ko ci julli ak koor ak asaka ba jeexal ko ci aj. Aj nag niñ ko waxee lu am solo la. Am na loo xam ne dama ko fàtte woon wax keroog rek, mooy am na xadis boo xam ne yonent bi daa wax ne koo xam ne mën na ko te defu ko ba faatu, na xam ne benn déewul ci, maanaam déewul ci njullit, am na tëkku bu rëy bu ci am. Loolu moo xam ne benn ci ak yahuudi wala kii lu ko ci neex na xam na tànn yeneen diine yeneen, waaye ak jullit moom dese na ko doon. Loolu nag xadis bu luy xuppele ci képp koo xam ne mën nga ko ci sa biir dund nga def ko. Ci mujj gi nag noo ngi doon wax lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, bi borom téere bi Sëñ Murtala di misaal ba àgg ci ngëmuk Abu Talib, wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam boobu sëñ bi Yàlla mayu ko mu aji ci saahir, waaye du doomu aadama ju ne lam bëgg lépp dégg nga lañ koy may. Loolu la waykat bi wax ne maa kullu ma yatamanna al mar'u yudrikuhu, maanaam nit ki du jegeen bi bëgg rek am ko ci àdduna, léeg Yàlla xañ ko yenn ti mbir. Leer loon nañ nag ne sëñ bi Yàlla may na ko ajuk baatin, taxañal na ko suuf si, razaqtani al xajja tayyan. Waaye ci mbirum Abu Talib moom, Seydina Abu Talib dañ caa taxawoon keroog, moo wax ne sëñ bi am na lum ci junj ci lu mel ne li sëñ bi wax, waaye li ma yaakaar ne moom la julli mooy jataay bu mujj bi rek nga xam ne Abu Jahlin da ko fekke ak ñenn ci kilifay Màkka ya, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom yonente bi alayhi salaatu wasalaam fàttali ko, wax ko ne ko mu ñaa sàkku ci moom mu tudd baati seere yi, te defu ko ci jataay boobee. Loola nag tax na borom xam-xam yu bari, lépp ci borom xam-xam dañuy jàpp ne déewul ci njullit, waaye boo seetantale dangay gis ne xolam moom gëmoon na Yàlla. Bayit yi mu wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak taxawaayam ci yonente bi lépp day fedd li ngëm goo xam ne amoon na koom ci xolam. Waaw, ndax ci waxam keroog jàng na way yu bare bari ci ay wayam, loolu da ci feeñ ngëm goo xam ne xol bi moom xam na ne li yonente bi woote alayhi salaatu wasalaam moo wér. Waaw, am na fu mu waxee ne wa daawtani, kana wax na keroog, wa daawtani wa araftu annaka naasixi wa laqad sadaqta. Xam nga loolu moom, wa daawtani wa araftu annaka naasixi wa laqad sadaqta wa kunta samma amina. Loolu mooy yow danga maa woo, ma xam ne li nga ma woo jëmit danga may labiri kese, waaye xam naa ne wax nga dëgg te li ngay woote wér na, maanaam amin nga, mooy li nga wax ne Yàlla la ko wax, Yàlla la ko wax. Dégg nga, lawlal malaamatu wa aw xadaaru masabatin la wajadtani samxan bi daaka mubiinan. Mubiinan, mubiin mooy surtout nag waa Makka ak ni situation bi demee nag dinaa ko wax ci ñëpp, ci ñëpp, ca kaw ñëpp dégg ko. Waaw, waaye gis nga da ko aar bu métti métti, wax wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim xatta uwasada fi turaabi dafinan, maanaam ba duñ mën a, bala ñu agsi ci yow dañoo jaar ci sama kaw. Waxin yooyu waxoon naa ci lu bari bari keroog, duñ ko baamuwaat, day wane ne xolam gëmoon na. Addis yi am na addis yu tegtale itam mbugal wuñ koy mbugal mu woyof ca sawara, waaye mbugal doomu aadama tekkiwut ne kooku yéefar la. Jullit ñi dañ ci bari ñoo xam ne leen mbugal, ndax loolu moo fi indi ràmm. Bu dul loolu, bu dul woon loolu kenn du ràmm kenn. Day am ñoo xam ni dañuy taqaay boo xam ne duñ mën a dem, duñ mën a dégg nga yelloon teg dugg àjjana, faaw ñu fóot leen. Fóot gi nag fii ci àdduna am na ñoo xam ne fii lañ leen di fóote ci ay feebar ak wér. Am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci bàmmeel seenu taq darut sete ci àdduna, ma nga xam ne foofu lañ leen di fóote.
Am ñoo xam ne faaw ñu jaar sawara moom ñu fóot leen fa ba lépp jeex. Ndax am na baat boo xam ne ma dégg ñu ko daa wax ne sëñ Seydou da ko daa wax ne murit du dem sawara, waaye àjjana it lu bon du fa dugg. Mooy àjjana moom faaw nu dugg fa, jullit bu jullit ñëpp rek faaw ñu dugg àjjana, waaye bu fekkee am nga taq-taq faaw fu taq-taq bi moom doo ko duggaate, faaw ñu fóot la ko ba mu set. Léegi nag foofu ma bëggoon ñu tàmbalee rek, ndax buntu bi ci topp ni buntu alxuraan la, sëñ bi ak alxuraan, digganteem alxuraan boobu dinañ ci taxaw lu yàgg bu soobee Yàlla. Waaye dama bëggoon a wax lu gàtt ci mbokk yonente bi alayhi salaatu wasalaam, day pas-pas bi nga xam ne moo ci gën a wér moom nu moom daa am maanaam bañ a topp, ndax fi ne lislaam njëlbeenu lislaam dafa am yu xew yoo xam ne moo jur yu bare bare bare. Waaw, diggante Seydina Aliyu diggam ak Seydina ak Muawiya ibn Abi Sufyaan ak Banu Umayya, dafa bari yu fa xew yoo xam ne moo jur yu baree bare bare. Li ñuy wax ci Seydina Abu Talib yooyu yu ci bari mën naa juddoo foofu, ndax xadis ñi koy doon nettali influence boobu, influence buur yi moom feeñ na ci, loolu moom kenn mënu ko weddi. Waaw, gis nañ, yaakaar naa wax naa ko fii keroog, ki nga xam ne moo jiite woon armée bi doon jàkkaarloog Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib, Seydina Xuseyn, nga xam ne moom ak njabootam gépp, doo ay doomam ak doomi Xasan, ci benn bëccëg ñu dajale leen ñu ñëpp rendi leen. Xuseyn nga xam ne moo fi doon sëtub yonente, nga xam ne moom sët yonente amul doon sët, njabootu yonente bi lu yonente bi sëtu yonente bi yëpp ñu dajale leen ci benn bëccëg faat leen, nga xam ne bu du woon ak ñetti nit ci ñoom, Zeynul Abidin ak Xasan al Musanna ak yaakaar ñetti nit ci ñoom moo ci rëcc, bu du woon ak ñoom yonente bi dootu amati sët ci kaw suuf, te ñi ko doon def ay jullit lañ. Léegi da ngay xool Omar ibnu Saad bi nga xam ne moo jiite woon armée Ubaydullah ibn Ziyad bi nga xam ne ñoo doon faagagal Xuseyn. Omar ibnu Saad bi ne al imaamul ajaloni dafa wax ne moom Omar ibnu Saad huwa qaidul jaysi alladi qatala al Xuseyn wa huwa siqa siqa, maanaam Omar ibnu Saad bi nga xam ne moo jiite woon ña doon faat yoon Xuseynu alayhi salaam wa radiyallahu anhu, loola da wax nañ kooka siqa la, maanaam ku ñu jël xadisam la, ku ñu dëgër loolu ay dafa nettali xadis nekk ci asanid yi. Moo tax am na ku ne Ibnu Xaysama, kenn ci borom xam-xam xadis yi, buñ ko laajee waaw kooku ndax mën naa nekk siqa, mu ne leen loolu mën moom xoromu la, yow yaa ngi rey Xuseynu sëtub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dagg bopp bi, jël bopp bi def ci xeej fu nga yóbbu ko ba kooku naka ngay mën a nekk siqa, te yow li tax nga def ko muy àdduna rek, te dañ ko waroon a fal, dañuy wax rey, yaakaar naa lañ ko digoon. Léegi nag loolu ginnaaw ba Banu Umayya xam nga ñoo fi toog, loolu nag jur na lu bare bare ci ay mbir yoo xam ni na keroog xadis boo xam ne maa ngi ko doon wax ci xutba bee, mooy bi wax ci alxuraan, mooy xadis bu gudd boobu rek nga xam ne day wax ci Seydina Aliyu bi ki ko laaj mooy al Anwar, al Xaaris ibnu Abdillahi al Anwar, nga xam ne moo fekk ci jàkk ci Seydina Aliyu, laaj ko ne ko nit ñi dañuy xuus ci ay addis ak yëf te coow li bari lool ak werante bi. Seydina Aliyu ne ko loolu de bu xewee man de daal ne ko nag déggoon naa yonent bi wax ne fitna dana jën a judd, bu fitna juddoo nag ma ne ko lu cay génne ni mu ne ma kitaabullahi fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum. Xadis bu gudd boobu nekk ci Tirmisi. Tirmisi wax na ne xadis bi amul sikk, waaye kii ma njëkk a wax ni muy Alxaaris ibnu Abdillahi al Awar le moom muttaham bi tasayyu, kooku moom mooy sikk xadis bi. Mooy waaye dañ koy tuumaal ne masalan siaatu Ali mooy ñi ànd ak Seydina Ali, loolu lañ koy tuumaal, loolu mooy sikk xadis bi. Bari na xadis yu bari yoo xam ne li tax ñu koy sikkal mooy waa ji dafa xawoon na farag Seydina Ali rek. Moo tax Ibnu Xajar al Asqalaani wax na ci njëlbeenu Fatxul Baari wax ne am na loo xam ne moom nee na moom mas na koo jaaxal, moom nga xam ne moom lu ko jaaxal di wéy la moom mooy tawsiquhum an nasibiya mutlaqan wa tadaifuhum al shiiya mutlaqan. Mooy ab chia toujours dañ koy tadaif. Chia am na ñu ëppal moom ñoo xam ne la ñuy wax kii na, waaye am na ci ñu baax ñu ragal Yàlla ñoo xam ne bëgg Seydina Ali rek moo leen boole, waaye toujours boo xawee xaw a féete Seydina Ali wala nga koy tudd fi ne dañ lay wax ne kooku daif, maanaam xadis bi sa xadis kenn du ko nangu.
Bu dee koo xam ne naasi bi mooy koo xam ne day rëbb Seydina Aliou. Ne Banu Umayya am toog na 80 at yoo xam ne min bari yi fi ñu fi li ñu yilif mu àdduna sépp sax, lu jullit ñëpp rek boobu réew yi buñ masaati xutba, ñii xutba dañuy rëbb Seydina Aliou ci mujj gi di ci wax ji ñaaw. Maanaam Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz moo ko fi jëlee, moo wax ne kuy xutbaate booy jeexal da nga wax ne danga koy jeexale benn aaya. Aaya bi mooy ban? Mooy inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wal baghi yaidukum laallakum tadakkarun. Du noonu la xadis ay boobu nga ko jeexale, nga xam ne loolu moo ko dindi si jamono Seydina Omar ibn Abdul Aziz, foofu la ko loolu jeexale. Li ma bëgg wax mooy am fitna yu judd woon yoo xam ne moo nu jural yenn ti mbir. Masalan yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay waajuram ak i mbokkam ku ci mënta wax lu baax noppi yaakaar naa moo ci gën. Am na ñoo xam ne moom dañu doon ay yéefar yu ñëpp xam, ku mel ne bàyyam bu ndaw bi ñoo Abu Lahab, kooku moom Alxuraan ci moom moo ko ŋàññi, kooku moom aw ŋàññeem daal leer nañ. Waaye ñaari waajuram yi ko meññi ak bàyyam bu ndaw boobu Abu Talib ñu mel noonu, ñooñu moom li gën mooy am ci ñoom pas-pas bu set rek te rafet njort ci ñoom te bañ cee dugg ci xuloo yee nga xam ne daa xewoon ci diggante giir yooyee nekkoon ma di Makka Munawwara, Makkatal Mukarram. Yonent bi wax na ci xadis bi imaamu Tabaraani nettali ci al Mu'jamul Kabir ak Awsat, imaamul Bayhaqi itam nettali na ko ci Shu'abul Iman ak ñeneen ak ñeneen nettali nañ ko, Daylami fi Musnadil Firdaws ak Abu Cheikh ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yonent bi daa wax ci xadis bi ne laa yuminu abdun xatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa ahli ahabba ilayhi min ahlihi wa daati ahabba ilayhi min daatihi. Loolu xadis la wax ne yonent bi ko mooy balaa nit a gëm dama ko gënal boppam, waaye sama ñoñ gënal ko, maanaam njabootam gënal ko sa ak njaboot, sa njaboot, njabootu yonente bi gënal la sa njaboot, sa jëm yonente bi gënal la sa jëm. Loolu yonente bi wax ne balaa nit am ngëm daa àgg foofu ci moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag mu bëggoon a leeral tuuti ci mbir moomu aju foofu ci foofu loolu, su ko nu doo ko wéyal nag ci téere bi, ndax am na solo, ndax dafa laal lu aju ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te am noo ciy jàppe wala noo ciy waxe, même boo ci jàppee ab safaan nit wala nga àndoo wax ji ma ci wax ni itam li gën mooy noppi ci bañ cee wax, ndax lu ko mooy rek da nga lor yonente bi ci wax, te ñooñu Yàlla da leen a rëbb, ñi nga xam ne dañuy lor yonente bi ci seeni wax. Dinaa ci ñëw léegi. Li ñu njëkk xam mooy jëmmi ñi nga xam ne ñoo jiitu njëkk yonente bi feeñ, ña fa nekkoon ñooñu seenub àtte. Loolu ba nga xam ne wax nañ ci ñetti wax, ñu wax ne ñetti nit a fi amoon booba. Am na ñoo xam ne suñ boroom daa wax ci Alxuraan wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Ma kunna mu'adhibina mooy du nu mbugal, Yàlla du mbugal kenn lu may hatta nab'atha rasulan, lu may dalaa yabalal ab yonent, yonente bi leeral la li Yàlla bëgg ak lim bañ. Soo àndee ca la yonente bay wax gëm ko mucc, soo ci àndul nag mu doog laa duma ëllëg. Loolu daa leer te nas bu leer, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ñi njëkk yonente bi feeñ, nit ñi ñetti xaaj lañ. Am na ñoo xam ni dañoo nekkoon ci ngëm moom, nga xam ne mën nañoo bañ a nekk ci jenn diine waaye dugg ñu woon ci jaamu xërëm. Loolu am na, nga xam ne seen xol bu laab rek ak fitra bi leen Yàlla binde moo leen jural tawxiid boo xam ni àgguñu woon ci jaamu xërëm, waaye nag nekkuñu woon ci jeneen diine. Lu mel ne loolu mën nañ cee jël ku mel ne Qis Ibnu Saida, Qis Ibnu Saida ak Zayd Ibnu Amr ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ni jamono jooje nekkoon nañ ci diine yi yahud wala nasaraan wala diine yi sax Ibrahim, diine Seydina Ibrahim. Loolu mel ne Tubba ak i nitam, yonente bi wax na ci loolu. Am na ñoo xam ne nag dañoo génn ci diine, xam nga diine yooyu ñu ngi foon, am na ñoo xam ne ñu caa nekkutoon ba noppi nag dugg ci jaamu xërëm, wut ay xërëm di ko jaamu. Loolu ka ko njëkk a sos mooy Amru Ibnu Luxay, moo njëkk a sosal arab yi mboolem xërëm yi ñuy jaamu ak sawar yi ñuy taale yooyu yëpp, day wax ne ci moom la tàmbale. Ñooñu kooku ak ña ko ca toppoon ci jaamu xërëm ak wedd Yàlla. Am na ci ñoo xam ne jinne yi lañ doon jaamu. Loolu moo fi indoon njabarkat yeeg kuhaan yeeg yooyu noonu.
Ñoom it jinne yi di wax ak ñoom, ñuy wax ak nit ñi. Am na ñoo xam ne jinne yi dañ doon jaamu. Xaaj boobu nag mooy xaaju ñaareel. Ñetteelu xaaj mooy ñi nga xam ne jotuñu woon a nekk ci benn diine, waaye jotuñoo jaamu xeram, nekkuñu woon itam, xamuñu dara ci Yàlla daal, xamuñu dara ci Yàlla, wéetaluñ ko, waaye xamuñu dara ci Yàlla, waaye weddiwuñ ko itam. Maa nekkuñ ci benn diine, xamuñu daal, dañoo déggu daal mbirum diine ci moom, dañ caa nekkul aslan. Te loolu amoon na ba léegi si sax, am na jamono jii nii ak li jamono ji nga xam ne ci la média yi gën a kii, ñëpp lépp gën a gëndaloo fi ne ba léegi am na ñoo xam ne xamuñu dara masalan ci diine lislaam. Ci biir tubaab yi boo ci duggee da nga ci gis ñoo xam ni dara ci lislaam xamuñu ko, lu may turu rek la ñuy dégg ak bomb yi ñuy taal ñu naan terroriste yooyu nga xam ne dañuy bañ lislaam ci kaw, xamuñu mooy lan. Nga xam ne li ñuy wax risaala bu leer agsiwul ci ñoom. Te ñooñu ñetteelu xaaj bi ñii ma wax ni nga xam ne xamuñu dara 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 ci mbirum diine, dugguñu ci benn diine itam, xëy na gëmuñu woon Yàlla waaye nekkuñu woon ci lenn te xamuñu, nekkuñu woon daal ci lenn. Ñooñu ñoom lañu tuddee ahlu fatra. Loolu la yenn borom xam yu bari dëppoo. Maanaam ñaar ñi jiitu moom, xaaj bu njëkk ba ku mel ne Xis Ibnu Saïd moom ak Zayd moom ak ñooñu noonu, ñooñu yonente bi da caa wax ne ku mel ne ki ma njëkk a wax muy Xis Ibnu Saïd ak Zayd Ibnu Amr, yonente bi day wax ne yubaasu ummatan waxdahu. Zayd Ibnu Amr buy dekki moo ko xeet, day dekki mel ne xeet woo xam ne ñëpp dañ doon jaamu Yàlla, ndax daa nekkoon ci biir mbooloo moo xam ne ñëpp dañoo wedd Yàlla, moom mu gëm Yàlla, waaye nekkutoon ci jenn diine. Ñooñu danañ mucc ndax dañoo gëmoon Yàlla, donte nekkuñu jaarewuñ ko ci, xamoon nañ ne Yàlla am na, gëm nañ ko, di wax wax ju mel noonu, waaye nekkuñu woon ci jenn diine, ndax boobu yenn bu yonente bi ñëwagutoon alayhi salaatu wasalaam. Bu dee tubaa moom ak ñi mel ne moom, ñooñu moom diine yañ nekkoon rek loolu la ñu am seen àtte. Bu fekkee ci diine Seydina Ibrahima lañ nekkoon te di ko sellal te bañ a bokk ci soppi gi yañ ca soppi, loolu àtte boobu la ñu am, moom dañoo nekk ci diine di ca jaamu Yàlla. Ñetteelu xaaj bi nag kon moom la ñu tuddee ahlu fatra. Ñaareelu xaaj bi nag mooy ñam waxoon nga xam ne ñoom dañoo dugg ci jaamu xërëb moom, weddi Yàlla ak di jaamu ay jinne. Ñooñu moom ñëpp xam ne ni dañ leen bugal moom, dañ leen bugal ndax diine yi ñu jaar ak bokkaale gi noonu bokkaale Yàlla. Kooku waxoon nañ ci mooy ku mel ne Amru bnu Luhay moom yi nga xam ne moo njëkk a indi mbirum jaamu xërëb, moo ko dugal ci arab yi bañ du indi ko ci kaaba gi. Xam nga na ko Seydina Ibrahima ne bàyyi woon foofu la fa nekkoon, waaye waa ji moo fa indi ñu dugal ci ay xërëm di ko jaamu, yooyu yëpp moo ko fa indi. Moom nag moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi imaam Muslim nett li wax na ne ra'aytu Amra bna Luhay ibni Qam'ata bni Xindifa aba bani Kaabin haulaay yajurru qusbahu fi naar. Yonente bi nee na gis naa ko ca biir sawara, dégg nga, maanaam muy diree ko. Kon kooka moom ma nga sawara moom, ndax moom moo fa indi mbirum jaamu xërëm yi. Léegi nag ñetteelu xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne ahlu fatra lañ leen tudde. Ahlu fatra ñoom am na ci ñoo xam ne njëkk yonent bi woote faatu nañ, mësuñoo dégg jeneen diine, dugguñu woon ci jaamu xërëm te nekkuñu woon ci lenn moom. Ñooñu bu leen Yàlla duma ëllëg, loolu de maanaam des na xalaatat ci maanaam suñu borom. Yow ab yonent gisoo ko, xamoo dara ci mbirum diine, nekk ci li nga nekk nii rek, weddiwoo Yàlla, gëmoo ko, maanaam yow xaw nga xamut ci Yàlla dara, Yàlla nga faatu Yàlla dugal la sawar. Xam nga kooka waaw. Te suñu borom dafa wax ne dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin wa ahluha gafiluna. Maanaam Yàlla du tooñ, Yàlla du tooñ, waaw. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Yàlla du tooñ daal. Dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulm, jekkek rek alak aw nit wala mu duma leen wala mu mbugal leen te defuñu dara, loolu Yàlla du ko def. Waaw. Am na feneen foo xam ni yooyu suñu borom da wax ne walaw laa an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Mooy dafa wax ne ñi nga xam ne bu Yàlla yónniwutoon ab yonant ëllëg yéefari dañuy amul lay, dañuy wax suñu borom ne ko yow lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatika, boo yónni woon ab yonant nu xam li nga bëgg ba dañ la mën a topp, ginnaaw yónni woo kenn nag, loolu moo tax topp ñu la woon. Xam nga loolu day leer. Moo tax nag ñooñu lañu tudde ahlu fatra. Ñooñu nag waajuri yonente bi alayhi salaatu salaam ci foofu lañ nekk, donte weesu nañ ko nag ci nun liñ jàpp bokk, waaye ci boo dee xool rek ci sariya ak texte yi ak nusuus yooyu fii mën nga leen fee dugal, mooy ñoom ci fatra boobu ci lañ nekkoon. Waaw.
Loolu bari na lool ay wax yonente bi ci moom. Xadis bi Ibnu Mardawey, Ibnu Abi Xaatim, Suyuti wax ne sanaduhu sanadun xasan ci Alxaawi lil fatawa, yonente bi da ca wax ne alhaaliku fi lfatrati yaqulu rabbi lam yatini kitaabun wala rasul. Ëllëg yawmal xiyaam dana am jaam ñoo xam ne dañoo wax suñu borom ne ko man kat gisuma woon téere te ab yonente xawma ci woon dara, xawma woon ci mbiri diine daal ak li nga bëgg xawma ci dara. Daal di cay teg aay bi ma waxoon léegi: rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatika wa nakuna minal muminina. Boo nu yónnee woon ab yonent danañ la gëm te waa dañ topp li nga bëgg, waaye nag dañoo gisutoon yonent. Ñooñu mooy ahlu fatra, ñooñu Yàlla du leen mbugal, du leen dugal sawara. Waaw, ndax ni ma ko waxee léegi, wa maa kaana rabbuka muhlikal qura xataa yab'atha fi ummiha rasulan, loolu beneen aaya la. Yàlla bala mu mbugalu nit dafay yónnee ab yonent, yatlu alayhimu ayatina, yonent boo xam ne da leen di leeral li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ. Ku topp li Yàlla bëgg, Yàlla defal la lim dig ña gëm. Koo xam ne topp ko nag lu si la Yàlla doog laa dugg. Waaw, léegi nag koo gis mu mën a taxaw ne waajuru yonente bi ma nga sawara, kooku même bu du woon lii lépp xamal ne mi ngi wax wax ju ñaaw ci yonent. Nun ñii rek koo ci ne sa bàyyi nga sawara, kooku aw xas la koy jàppe. Waxuma nag sëriñ si moom, am na suñu sëriñ si kenn ku ne ci noonu sa sëriñu bopp ku la wax ne bàyyi ma nga sawara mbëkk ko nga def alayhi salaatu, nga bëgg ko wax nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Aboubacar Ibnul Arabi al faqih day am Ibnu Arabi as suufi, suufi boobu it faqih la, waaye Ibnul Arabi ñaar yëpp am na ñeneen sax ñaar ñëpp nag al Arabi la, Ibnul Arabi la. Waaye Ibnul Arabi mel wax na ne képp koo gis mu wax ne, wala boog dañ ko laaj ne ko ñi nga xam ne dafa am ñuy wax ne inna aban nabi sallallahu alayhi wa sallam fi naar, waajur yonent bi ma nga ci sawara, mu ne leen ko loolu de ku ko wax mal'un la, kooku Yàlla rëbb la. Ne leen loolu ci Alxuraan la ne, ndax Yàlla moo wax ne inna alladina yuuduuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu, dégg nga, fi dunya wal axira wa aadda lahum adaban muhina. Koo xam ne yaa ngi wax lor azab, buñ ko waxee li ci ëpp lori wax ci lañ ci gën a jëm. Koy wax wax ju ñaaw ci Yàlla wala nga ko wax ci yonente bi, Yàlla rëbb na la ci àdduna, rëbb la ci àlaxira, te dina la waajalal mbugal mu tar ëllëg. Waaw, te aw Ibnul Arabi teg ca ne wala ada azamu min an yuqaala an abihi annahu fi nnaar, loolu amut wax ju ko gën a ñaaw. Moo tax te imaamu Suhayli, am na ku ñuy wax imaamu Suhayli dara wax na ci Rawdul Unuf, wax ne maanaam loolu kenn waru koo wax, kenn warut a wax ci waajur yonente bi yu demee noonu, naan ña nga sawar ak yooyu, loolu ab jullit waru ko wax, ndax yonente bi alayhi salaatu salaam ci moo na ko aaye, moo wax ne laa tu'dul ahya bi sabbil amwaat. Waaw, suñu borom wax ne inna alladina yu'duna Allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum adaban muhinan. Fi mu ne saxaaba yonente bi rek gis nga la ca xewoon ci ay mbir, am na ci yoo xam ne noonu duñ ko waxtaane, ndax dañoo aaye sikk yi feeñoon ci yenn ay yenn saxaaba nga di ko wax. Al imsaaku amma sajara baynahum, yenn saxaaba yi du ñëpp même bokk comme Seydina Omar wala Seydina Aboubacar wala Seydina Ali, déedéet. Am na saxaaba yoo xam ni amoon nañ yenn ti mbir yu ñu daa def, waaye loolu kenn nii mu koy nettali. Li ko waral mooy dañoo aaye li xewoon ci ay xeet luy nuru sikk ci ñoom nga di ko nettali, ak lépp loo xam day nuru leen di mànkale wala mu wàññi seen daraja, dégg nga. Te loolu ginnaaw saxaaba yi nag lañu kaaye, kon waajuru yonente bi alayhi salaatu salaam moom ci la rawe. Waaw, kon képp koo xam daal ab jullit la boo xam ne Yàlla rek ko ñor te mu bëgg a mucc, day téye aw làmmiñam ci lépp loo xam ne dafa aju ci askanu yonente ba, bu ca wax wax ca lu baax wala mu noppi. Waaw, te di leen waxal ne ñoom ay yéefar la, ñoom dañuy dem sawara, loolu moom dara gënu koo ñaaw. Waaw, loolu moo tax borom xam yu bare bari, lépp ci borom xam yu daal wahaabi yi dong ngay gis ñuy wax yu mel noonu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yeneen firaq yépp dañuy warmaal yonente bi, wahaabi yi nag ngay gis ñu mën a toog ci jàkk, ne jàkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga fekk waa ji ñuy wax Abu Bakar Jazairi muy wax ca kaw ne ñaar waajur yonente bi ña nga sawara nangam nangam. Loolu wahaabi rek daanaka ñoo koy def.
Wahabi nag dañoo am jafe-jafe, waxoon naa ko fi, yaakaar naa wahabi mbiru politique la, ba mu sosoo yàggul, matut 200 at. Politique ko sos. Boobu dawla Osmaniya moo fi nekkoon, tubaab yi bëgg a xeex dawla Osmaniya, bëggoon ko tas, tax ñu samp li ñuy wax wahabi. Wahabi xalaat la boo xam ni fi ne nii boo demee réew ma ñaara fa ne, maanaam ñuy wax alu Saoud, Muhammad ibnu Saoud ak Muhammad ibnu Abdul Wahab. Muhammad ibnu Saoud ñoom ñu yore wàllu atte bi, atte nguur geeg yooyu. Muhammad ibnu Wahab ñoom ñu yore wàllu diine. Ba léegi si mufti ba yooyu yëpp alu cheikh lañ wax. Alu cheikh mooy alu cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahab. Maanaam dañ ko seetlu ñi yore wàllu diine, ñi yore wàllu kii bi. Loolu nag am na diraasaat yu bari yuy wane ne tubaab yi génnuñ ci la ko samp, te loolu moo wér wax dëgg Yàlla ci képp koo xam ne gëstu nga ci te gis lu mel ne waajoo ji xam far moomu ak ñeneen ñeneen liñ ci bind, dangay gis ne loolu moom tubaab yi seen loxoom génnu ci moom ci li daaneel dawla Osmaani, ndax ba mu daaneel rek ca lañ am suuf soo xam dañ ko jox juif yi muy Israël. Ba fi mu ne ni gis nga 1948 moom lañ leen joxoon foofu suuf, ba léegi ni gis nga ñuy gën di nangu suuf yi ba yor seen réew moo xam ne moo gën a am doole sax réew yi arab yi ñu kii. Ndax dawla Osmaan yi buur yi lañ doon doy waar doy waar, nanguñu woon a joxe suuf, nanguñu ko jox juif yi. Ñu fexe nag ba teqale jullit ñi ci wàllu xeet lañ njëkk a tàmbali, wane ne arab yi ak ñu dul arab, boobu turc foofu la dawla ba nekkoon. Ginnaaw bi ñu fexe ba teqale suuf si, def ko ay état yoo xam ne kenn ku ne sa réewum bopp, noonu lañ ko defee. Léegi nag waa alu Saxut ñoom moom bañ, ñoom dañoo yeewu ba nga xamee ne falu nañ foofe, lañ njëkk a def mooy lépp loo xam ne day xajamal seen nguur dañuy taxaw ci kanam lool. Ginnaaw njabootu yonte, sëtu yonte baa nga fa ca réew ma, buñ dee màggal yonte be ay sëtam, bu yàggee ñoom mën nañu soxla nguur gi te ñee moom dëkkuñu fa, dëkkuñu fa. Maanaam yonte bi moom xam nga ne foofu ku fa nekk buur sëtu yonte bi ci war a yey, gën a yey bopp. Léegi ñu fexe ba maanaam moom ñi àndal ci wàllu diine gi aaye leen mboolem lu aju ci moo, ndax ñun li ñu jàppanteeg ñoom lépp lu aju ci màggal yonente bi lay doon. Soo ne naa ñaan ci barkeem, ñu ne loolu xaraam, yow koy ñaanal Yàlla rek direct. Soo ne naa barkeelu ci jeexit yeeg loolu, ñu ne loolu xaraam. Même sayiduna, boo ne sayiduna maam, ñu ne sayiduna loolu sayidu moom huwa Allah, as sayidu huwa Allah, kenn du wax sayiduna. Loolu ba tey moom boo nee naa wut bërëb bis boo xam ne dama koy def, dama ci fàttaliku juddu yonente bi muy gàmmu, ñu ne loolu xaraam. Même siyaara dañuy wax ne siyaaratul nabi kenn du ko wax, dañuy wax siyaaratul masjid. Téere yëpp loolu la ñuy bind, siyaaratul masjidi nabawi, waaye siyaaratu nabi hada xaraam. Maanaam jug ngir siyaara ji yonente bi kooku dañuy wax ne xaraam la. Loolu moom ci Ibn Taymiyya moo ko njëkk a wax. Yooyu yëpp nag dara wéru ci. Jullit ñi ñëpp maase ñoom, maanaam ngir yëpp ci maase manqué maase ñoom, waaye ñoom Yàlla leen dogal ñu yor xaalis, yor pétrole, mën a tasaare téere yi. Dégg nga, même nun ñi rek ku jàng fii ba noppi téere yooyu ngay ñëkk a jot. Ñu ne ngir nga, ndax téere yooyu yu wasaxu ma jaaral lañu wax. Ñun suñ téere yi daanaka boo gisee mboolem ñu jàng fi ñu yëpp danañ jaar ci fikra yooyu, ndax yooyu lañu téere yooyu rek ngay am di ko liir, te ñoom lañ leen di aayaak yëpp yoo xam ne boo amatul dégg mën nañ la cee lëntal sa xel. Loolu dinaa ci jox misaal, damay bañ mu gën a gudd, waaye ci misaal Ibnu Taymiya masalan ci ziyaaratu qabri nabi, mooy siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu da ko xaraamal. Léegi boo ko waxee fu mu ko teg da lay indil ay yu bari wala xadis yu bari, da lay wax ne yonente bi wax ne laa tushaddu rixaal illa ila salaasati masajid, masjidi hada wal masjid haram. Loolu yonente bi moo ko wax moom alayhi salaatu wasalaam ci lu wér, mooy jug takk say raxla ngir tukki jëm ci jàkk, loolu kenn du ko def lu may ñetti jàkka yi. Laa tushaddu rixaal illa ila salaasati masjidi hada, mooy masjidu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak masjidu Makka ak masjidu Baytul Muqaddas, masjidul Quds. Waaye foofu lu aju ci ziyaaratu xabru nekku ci. Ba jëmmi jàkk yi rek lañ wax ne jàkk yëpp ñoo maase jenn daraja, ñetti jàkk yi rek lañ ci seetee. Nga xam ne tey boo nisiroon ne danaa julli ci jàkk, jàkk joo njëkk a jot rek mën nga ko fa defee. Jàkk yi ñoo ci yem ci wàllu boobu. Yeeñ jàkk rek ñoo yar jóg, waaye jeneen jàkk yëpp ñoo maase, ndax lépp néegi Yàlla la yoo xam ne ñoo maase seen daraja. Xam nga loolu xadis bi ci wàllu jàkka la wax. Foofu mënu fi dégg mukk lu aju ci aaye ziyaaratu xabru. Noonu la koy topp. Xadis yi ci des yi mu indi léeg-léeg am na yeneen xadis yu mu indi, ma ne yonent bi wax ne laa tattaxidu qabri hada wasanan yu'badu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, sama xabri bu leen ko jàppee xërëm bu ñuy jaamu. Loolu tegtalewut ne masalan bu leen siyaaratu xabru.
Amu ci. Maanaam dafa xam rek sama kii bi, sama xabru bi, bu leen ko jàppee ab xërëm. Waaye loolu bu waxut ne bu leen ma siyaare si. Ak yeneen ak yeneen lu mel ne tey masala am na beneen bu mu ci indi yu mel noonu lay indi rek, yoo xam ne la muy bëgg la addis bay wax ak li mu bëgg araamal du bokk. Waaw, yaakaar naa yooyu rek la am na mi ngoog. Ak laana allahu al yahud ittaxadu qubur anbiyaihim masajida. Maanaam yahud yi, xam nga masjid mooy jàkk, loolu jullit yi ñoo koy tudde jàkk, waaye bu dee yahud yi ñoom seen bërëmu jaamukaay Yàlla duñ ko tudde masjid, ay biya la ñuy wax, comme ni nga ko gisee ci Alxuraan, biya mooy synagogue lañ ko wax ci français. Ñoom tuddul masjid, masjid ñun jullit ñoo ko am. Kon foofu li ci Alxuraan jublu masjid mooy makkaanu sujjóot, mooy ñoom dañ daa ñëw ci bërëbu xabru yonente bi di sujjóot, loolu la Yàlla aaye, ittaxadu qubura anbiyaihim masajida. Léegi nag ñoom loolu ba tey bokkut ak ziyaaratu xabru. Te am nañ masalan ñiy wax ne ziyaaratu rasul lay daa kii, am nañ ay xadis yu bare bare. Yonente bi ci moom dara ziyaare xabru, tawat ji ko daaneel ma ngi ko daaneel Baqiya, dafa daa dem guddi gu ne ànd ak Abu Muwayhiba, foofee la ko tawat ji daaneele ji nga xam ne moo ko yóbbu moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon na Sayyidina Muaas ne ko ba muy tàggatoo ak moom ne ko sa yoon wi de boo demee xëy na boo ñëwee doo ma fi des, doo ma fi fekkaat, xëy na doo ma fi fekkaat, waaye nag da nga romb ba da nga ñëw fekk ma fekk ma, maanaam da nga romb sama xabru wala yu demee noonu la xadis ba wax boobu ci adille, ndax ginnaaw moom fekk ko fi waaye dem na ca xabru ba. Saxaaba yëpp dañ daa siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xabru ak mboolem nit Yàlla yëpp ak fuqahaa yëpp ko nangu, maanaam téere fiq yi mazahib yëpp ci maase. Téere fiq yëpp dañuy gis bu ñu defee buntu aj dañ ca boole buntu siyaara xabru yonente bi. Imaamu Nawawi indi na ci xadis boo xam ne ñoom xadis yi nag yu ci bari dañ ko jéem a sikkal, am na ci xadis yoo xam ne mënu su ko sikkal. Yoon yonente bi wax ne xadis bi wax ne koo xam ne siyaara na sama xabru dinaa am sama rammut, dinaa ko ramm. Wala xadis la boo xam ne Imaamu Nawawi wax na ne moom sana moom mboolem wala ma xadis yëpp wax nañ ne xadis la boo xam ne am na sanad boo xam ne bu baax la, boo xam ne mënu su ko sikk. Muy dem rek. Kon lu yu mel noonu ak lënt yoo xam ne tey boo ko yëpp am nay tontu, yëpp borom xam yi leeral nañ ko, waaye lënt yooyu tey ki nga xam ne doog a jóg nii rek jàng ba noppi am na noo koy waxee du ci mën a tontu, te loolu da ko indi sikk sàkk, te day moo jur nga gis ñu bare bari seenu njëlbeen dañ cee dugg, waaye mujj ga nag dañ cee génnaat. Loolu bari fii ci réew mi, boo gisee mag ñi nga xam ne ñoo njëkkoon nag ñu ci bari mosoon nañ jaar ci afkaar yooyu, waaye dañ dem ba génn ci. Moo tax ñu bari di wax ne diine xale la, waaye koo xam daal bëgg naa teel a mucc day génn ci. Am na borom xam-xam mag al alaama al xafaaji moom dafa wax ne li waliday Taaha maqaamun ala fi jannati alxuldi wa daari thawaabi wa qatratun min fadalatin lahu fi ljawfi tunji min alimi al iqaabi fa kayfa arxamun lahu qad gadat xaamilatan tusla bi naari al adaabi. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii génne ci moom ci ay fadalaat mooy li ñu tuddee tuur ndox noonu, loolu dafa laab, te ku ko jëfandikoo ñi ko dafa am ku ko jëfandikoo, masalan ku mel ne Baraka bi nga xam ne ab jébbiir la bu nekkoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ummu Ayman, xam nga mooy xadis bi Xukayma bintu Umayma bintu Ruqayqa nettali waxe ne wax ne jële ci yaayam mu ne yonente bi dafa amoon xeetu kii bu ndaw bo xadaa pot boo xam ni niñ ko daa amee rek ci néeg yi, boo xam ni néeg bu daa am pot boo xam ni kuy tuur ndox ci guddi gi ci nga koy def tayee jug. Loolu ba fii suñ fii ñun bu ñu gone mag ñi dañ ko daa def fii, gone dañ lay wutal pot bi. Yonente bi nag nee na potam boobu dañ ko daa ko ñëw di ko yëkkati. Benn bis nag mu ñëw mu wax yonente mu benn bis mu ñëw gis pot ba la ca nekkoon nekkatu ci, mu laaj Baraka Umu Ayman seenu kii la seenu jëbeer loon, mu ne ko yaa, mu ne ko aynal bawlu alladi kaana fil qadax, li nekkoon ci pot bi tuur ndox moomu anamu. Yonente bi lépp ma laab, ni ko imaamul Baxawi nettali ak ñeneen, maanaam borom xam maase nañ ci ne yooyu yi génn ci moom lépp a laab te bokkut ak yi génn ci noonu. Waaw, alayhi salaatu wasalaam fi ne masaa def li ñuy wax faj aajo, Gis ngeen ci xadis yi loolu bokk na ci kara, maanaam xarbaax yi yu feeñ. Moom dara ñëw ne garab gi àndu si, gi àndu si, waaye bu fa jógee, boo fa ñëwee doo fekk dara, ndax suuf si da koy xewloo, alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yonente bi laaj Baraka: waaw, ayna al bawlu alladi fi l qadax? Mu ne ko sharibtuhu. Mu ne ko naan naa ko, man damay ko ndox la, ndox mu set laa ko tegoon, moo tax naan naa ko. Yonente bi ay riwaayaat yu bari, benn riwaaya dana ko laqad ixtadarti min an naari bi xidaar, mooy yow day sawara moom fi ne moom moytoo nga ko loo xam ni dara mënatul agsi ci yow, doo dugg sawara. Am na benn riwaay, loolu riwaay bu moom la Imaam Tabaraani ak Abu Nuaym ak Ibnu Asakir, Ibnul Maqarri, ñooy yooyu boobu lañ nettali. Waaye am na beneen riwaay bu wax ne, boo xam ne da ko wax ne ko sixatan yaa umma Yusuf, dañ ko wax umma Yusuf, dana ko sixatan yaa umma Yusuf, mooy yow di nga am wér-gu-yaram. Moo tax Baraka moom dañoo xam ne ci dundam musta feebar, feebar bi mu fi faatoo rek boobu moo ko sama setal, waaye ci dundam musuta feebar. Waaw, boobu mooy riwaaya bi Abdul Razaq nettali. Am na beneen riwaaya boo xam ni bi mu nee ko naan naa ko, yonte bi neen daa ree ba dégg jëm yooyu feeñ, alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko ama innaki laa tattajiina batnaka abadan, mooy sa biir bi de dootoo ci jàmmate dara, alayhi salaatu wasalaam. Te deretam noonu la mel, deretam Malik ibnu Sinaan, bàyyi Abu Saïd al Xudri, Abu Saïd al Xudri moo ko nettali, ima wax ne bàyyi Malik ibnu Sinaan ca xaswatu Uhud, yonente bi biñ ko gaañee ba deretam génn, da ko mucc, bi mu ko kiyal da ko mucc deret, bi mu ko mucc ñu yaakaar na ko yàbbi mu jàllale ko. Nee na am ñu naan ko waa yow atashrabu dam, ndax da ngay naan deret yi doomu aadama? Mu ne ah, ashrabu dama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, du deret yëpp lay naan, waaye deret rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mas na, waaye foofu sax ma àggale foofu, yonente bi dana ko xaalata dami bi damihi laa tamassuhu naar, ginnaaw sama deret jaaxsoo naag deretam, kooku moom du dugg sawara mukk. Malik ibnu Sinaan. Waaw, xadis bi imaamu Tabaraani net li ak Waaqidi ak Ibnu Asakir. Am na kii Abdullah ibnu Subayr, moom it yonente bi mas naa nàmputal, xam nga dañuy génne deret ju dee ji jox ko ko, ne ko nga tuuri ko mu génn rek, xewloo ko naan ko. Bu ñëwee yonente bi ne ko foo ko def, mu ne ko dugal naa ko, waxoon dootu génn mukk. Waaye li ma bëgg a xam mooy ginnaaw moom li jóge ci moom ci yu sew sewaan yooyu, ku ko jëfandikoo doo dugg sawara. Moom fa mu feeñee, soxna si nga xam ne moo ko yoroon, dégg nga, nekk ak moom ba wàcce ko mu génn feeñ ci àdduna, kooku xel sax wërta mën a xalaat ne dana dugg sawara, loolu xel nangu ko. Masa nàmpal ko mu nekk, maanaam kooku mënta dugg sawara. Moo dem ñi nàmpal yonte bi rek ñëpp rek, kenn ku ci dugg sawara amul, xaw ma ko ci bopp. Ñi nàmpal yonte bi alayhi salaatu wasalaam, koo xam ne yàllaa ko yar, dugal jaarale ko ci moom soxna soosu mu yar ko, nekk ca biiram bu sell boobee, yàlla di ko fa yar ba mu génn ci àdduna. Loolu boo ci xalaatee leneen ne kooku mën a dem sawara, loolu sax masalan yonente bi li laal ci moom fi ne tey dañoo xool soxna Fatima. Soxna Fatima, xadis bi nga xam ne ñëpp a ko nettali, muy xadis gënu ko wér, xadis bi imaam Ahmad ak imaam al-Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen, mooy inna Fatimata badaatun minni. Am na riwaayaat yi ci yu mel noonu yi ñëw ci saxiixu Muslim ak Buxaari, waaye da wax ne Fatima ab dog la ci man. Moo tax soxna Fatima am na borom xam yu wax ne ginnaaw yonente bi moo gën ci jaam ñi, ndax maanaam saxaaba yi ñu koy gën, yi ñuy wax naan ay yi ñuy wax seenu mbaax ak yëpp, teewut ñoom soxna Fatima lañ jiital ci moom, ndax dañuy wax ne ginnaaw badaatun min rasulillah, maanaam aw dog la ci rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ci misaal li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg fi ne Seydina Aliyu masoon am na jamono mu bëgg a ñaareel, yonente bi ne ko loolu mënta nekk mukk, sama doom moom kenn du ko boole keneen, ndax benn boo ko wutalee wujju mën naa mer, te bu meree ma mer, te man bu ma meree yàlla mer. Nga xam ne diirub yonent Seydina Ali di ko yor mosu ko wutal wujju, xam nga, te loolu xam nga lu xoromu la. Am na fa yonte bi wax ne inna allaha, sunu borom, yaxdabu li xadabiha, fu mere yàlla mer, te dara wala ko du may. Masal li mu wax loolu yi, ñooñu nga xam ne yonte bi daa feeñe ci ñoom ak njabootam, loolu am na tawféex juñ am joo xam ne faaw nga nangu leen ko. Waaw, te suñu borom moom daa fonk rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Gis nga aaya bee ma doon wax le, am na aaya ku jiitu yaakaar naa am na fa wax ne inna alladina yuduuna allaha wa rasulahu laanahumullahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum Walladina yuuduuna al muminina, mooy aay ba ci topp rek, walladina yuuduuna al muminina wal muminaati bi xayri maktasabu, ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw wala ñuy jëf lu ñaaw di ko jëf ay jullit, di leen wax lu ñaaw, ñoom ñi gëm Yàlla, foofu te Yàlla da ko tënk bi xayri maktasabu. Waaye bu fekkee lañ leen waxal du luñ def, nga xam ne leen ko sosal rek yàq seenu der, loolu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubiinan la ci Yàlla wax. Waaye ba muy wax ci yonente bi moom wutulu ko benn sàpp, inna alladina yuduuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira wa aadda lahum adaban, dégg nga, muhinan. Kon loolu mooy mu am na nag yeneen i tegtal yu bari, am na yeneen tegtal yu bari bari yoo xam ne am na yeneen tegtal yoo xam ne itam moom am na ci, te mooy Sayidna soxna Amina bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di feeñ jamono, bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di feeñ jamono, dañoo gis waxam jam ca wax, loolu day tegtale ne moo tax yenn borom xam ne dañuy wax ne ñoom Sayidna maanaam waajuru yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ku mel ne Sayidna Abdul Muttalib ak ñooñu ci diine Seydina Ibrahima lañ nekkoon, maanaam bokkuñu woon sax ci ñi ñu doon wax noonu ne ahlul fatra lañ, maanaam gëmoon nañ Yàlla jaare ko ci diine Seydina Ibrahima. Loolu ñoom fi ñu ko tegtale mooy soxna Amina dañuy wax ne dafa wax ci way ne in saxama absartu fil manaami fa anta mabuuthun ila al anaami tubaatu bi taxqiqi wal islaami diini abika al barri ibrahimi fallahu anhaaka an il asnaami alla tuwaaliha maa al aqwaami. Waaw, waxin woowu, wax jooju wax ku gëm Yàlla la. In saxa ma absartu fil manaami fa anta mabuuthun ila al anaami. Kon koo xamoon na ne yonent mbir yonent xamoon na ko, ne ko li ma gis gént ko su wéree de yow la Yàlla yónni ci jaam ñi. Tubaatu bi taxqiqi wal islaami diini abika al barri ibrahimi fallahu anhaaka an il asnaami alla tuwaaliha maa al aqwaami. Kon loolu ak wax yu demee noonu, loolu borom xam wax nañ ci lu bare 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 bare. Mel na ne maa ngi guddal suñ bi waxool waxtu fu mu toll, mel na ne maa ngi guddal bi. Waaw, ma leeral ci ne am na xadis boo xam ne ummuka fi naar abuka fi naar, yooyu moom xadis yooyu rot na wax dëgg Yàlla, waaye xadis yooyu daa am wax, daa am ay wax. Te mooy xadis bu njëkk bi mooy bi Abdullah ibn Mas'ud nett li wax ne ñaari doom yi Mulayka bokkoon ci ansaar yi dañoo ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko ñun koy suñu yaay doon ko baax, bari woon teraanga lool, waaye nag dafa masaray doomam ju doom ju jigéen suul ko ni arab yi daa def. Ne ko ñoom kon suñu yaay fu mu war a ne? Mu ne ko seen yaay kay ma nga sawar, ginnaaw rey na ne suul ko. Nee na ba ñuy jóg nag loolu metti leen lool. Yonent bi ne inna ummi maa ummikuma, yéen bu leen mer, sama waajur ak seen waajur ci loolu ñooy bokk, ñooy ànd. Loolu am na ñoo xam ne ci lañuy tegtaloo, fekk xadis bi mën naa jamtal ñaar yëpp, inna ummi maa ummikuma, loolu mën naa tegtal yéen seen yaay Yàlla jéggal na ko, ndax bu ñu ànd ak waajur Yonent bi alayhi salaam kay loolu ci xéewal rek la ñu ne. Waaw, loolu nag dañuy wax ne munaafiquun yi dañ ci doon wax, am na naafiq boo xam ne dafa tàmbali wax ne ginnaaw kii moom waajuruma jigéen moo waajuri maanaam ñaari doom yi Mulayka yi, maanaam Mulayka sorewuñ, kon loolu moom buñ ko gëmee noonu ginnaaw mënul leen dara, mënul leen a muccal, mënul leen a lijjanti fa Yàlla. Loolu naafiq yi dañ ci daa wax. Wax nañ sax ne loolu am nañ luñ ci wax ba mu agsi ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Am na benn ay bu ñëw ci moom, Yonent bi ne ko ara abawaaka fi naar, damaa gis ne say waajur daal ginnaaw ña nga sawar. Yonent bi ne ko ma sa'altuhuma rabbi fa yu'tini fihima wa inni la qaa'imun yawma idin maqaam mahmud. Loolu xadis boobu nettal nañ ko, mooy wax ne ñoom daal yawmal xiyaam dinaa leen al maqaamul mahmud, bu ma fa taxawee dinaa leen jàpp, dinaa leen xetali. Loolu xadis yooyu moom yëpp am nay wax.
Waaye lu mën a xew daal moom yonente bi même bu fekkoon ñooñu mucc ñu masalan rek, ginnaaw ëllëg dana taxaw ci al maqaam al mahmud, bërëb boo xam ne suñu borom da ko wax ne ko sal tonta wasfa tushaffa. Kooku bala moo caa ñaanal kenn wala muy dimbali kenn wala muy ramm kenn, ay waajuram xam nga moo ci jiitu, te loolu moom suñu borom jox na ko. Wax na ko ci alxuraan ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla dina la jox di la jox di la jox ba nga gërëm. Moo tax Sayidna Abdullah ibn Abbas daa wax ne min rida Muhammadin an la yadxula ahadun min ahli baytihi naar. Yonent bi bala moo gërëm ay waa këram yooyu dañoo dugg àjjana. Waaw, muy dem loolu bari nay wax lool. Même ku Izzuddin ibn Abdusalaam wax na ne yonent yi jiitu woon kenn ku ne ci sa waa ci sa njaboot rek ak sa xawmu say nit rek ci lañ la yónni woon. Masalan nit ab yonent dañ ko daa yónni ci benn réew wala benn dëkk wala wenn nit wala wenn xeet. Léegi nag kutul sëti yonent yooyee, dégg nga, bokkul ci ñooñee nga xam ne tey risaala boobu jëmale wuñ ko ci ñoom. Loolu Izzu ibn Abdusalaam wax na ko, nga xam ne loolu ba day wane ne kon ku bokkut ak ñañ yónni woon yonent boobee rek jàppal ne kooku ci fatara la bokk. Waaw, te bu dee loolu ku mel ne Seydina Isa mi mujj ñëw, xam nga ay Abdul Muttalib ak yow waajur yonent bi bokkuñ ci sëtam te bokkuñ ca nit ñooñee itam. Loolu ñoom foofu lañ koy jaarale, mooy borom xam-xam yi kenn ku ne ak fa muy jaarale, dégg nga, ba indi ko. Am na ñoo xam ne ñu la wax ne Seydina Ibrahima alayhi salaam, dégg nga, bàyyam mu ndaw boobu Azara ak ni mu duggee sawara. Waaye loolu ku mel ne Faxruddin Ar-Razi borom tafsir bi wax na ne Azara nekkul woon waajuru Seydina Ibrahima, bàyyam mu ndaw la woon. Am ñu wax loolu ndax moom fa mu tegtaloo mooy suñu borom bàyyi bi yonent ak yaay yonent du leen dugal sawara, ñëpp da leen di tànnal itam, da leen di tànn. Maanaam Yàlla dafay tànnal yonente yi ay ak njaboot ga ñuy wen fecc. Yonente bi alayhi salaam suñu borom wax na ko ne ko wa taqallubaka fi saajidiina, mooy leeru yonente bi dalaa tuxu, dégg nga, di jaar ci ay nit ñu sell, ñu set, ñu laab, ñu doon ay jullit ñu gëm Yàlla, bari mu agsee ci yonente bi feeñ. Loolu yonente bi wax na ko, ndax yonente bi moo wax ne lam azal unqalu min aslaabi tahirina ila arxaami tahiraati. Xadis yu bari root na ci yu mel noonu, yu wane ne yonente bi day wax ni ko Yàlla tànnale njaboot gi mu feeñ. Waaw, kon loolu ak yi mel ni moom daal ak yeneen tegtal yu bari bari yoo xam ne mënoon nañ ko wax. Seydina Muhammad xam nañ ne ci sëti Seydina Ibrahim ci la bokk, te Seydina Ibrahim gis nañ ci alxuraan mu wax ne rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati, nga xam ne kon Yàlla nangu na ñaan googu, te am na ci sëtam ñoo xam ne dañuy des di baax, di sell, di jaamu Yàlla ba keroog bis penc di ñëw. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na njaboot, am na jamono daa mel ne ci dundam nit ñi di wax yu mel ne yii ñuy wax nii, di wax ci ay waajuram, waaye wax nañ ne benn bis mas naa taxaw ci minbar bi wax ne man ana, maay kan? Nee na ñu ne ko anta rasulullah, yow yonente bi Yàlla. Mu wax ne ana Muhammad ibnu Abdillahi ibnu Abdul Muttalib, man maay Muhammad doomi Abdullah doomi Abdul Muttalib. Inna Allaha xalaqa alxalqa fa jacalani fi xayri xalqihi wa jacalahum firqatayni fa jacalani fi xayri firqatin wa xalaqa alqabaila fa jacalani fi xayri qabilatin wa jacalahum buyutan fa jacalani fi xayri baytin fi xayrihim baytan fa ana xayrukum baytan wa xayrukum nafsan. Yonent bi moo ko wax, daa laaj, daa taxaw ci kaw mimbar bi laaj maay kan, ñu naan ko yow daal ko Yàlla yónni nga. Mu leen man maay Muhammad doomi Abdullahi doomi Abdul Muttalib. Yàlla dafa bind jaam ñi def ma ma gën ci ñi bind, daa di xaaj jaam ñi ñaari xaaj, mooy ñi gëm ak ñi gëmut, def ma ma bokk ci ñi ki gën ci may ki gën ci xaaj benn bi mooy bi gëm, def leen ay giir ak i xeet, ay famille, ba tànnal ma famille ak xeet bi gën ci xeet yi, dégg nga, kër gi kër ba tànnal ma ci njaboot gi gën ci njaboot yi ma feeñ ci. Kon loolu day wane ne loolu xadis boobu net ñëw na ci anam yu bare bari moom it.
Am na foofu xadis boo xam ne sax dafa xam ne wa xayrukum aban, maa leen gën bàyyi, te boobu saxaaba yi am na ñoo xam ne seen bàyyi ci lislaam lañ juddoo. Kon loolu rek mën na koo tegtale. Kon daal yaakaar naa mën nañu taxalu foofu xadis par waxtaan wi, mën nañ ko xaw nañ ko jëmale foofu moom. Wa xanaa ma jeexal ci ne abi wa abaka fi naar, xadis bi wax ne abi wa abaka fi naar, loolu am na. Te xadis boobu it bu wér, maanaam bokk am na, am nay wax bokk mooy Suyuti, Jalaaluddin Suyuti dafa wax ne xadis mboolem yu rot ci wàllu googu di wax ci wajur yonte bi ñaare ci wér, yi ci des yëpp benn wéru ci, ñaare ci wér, te mooy bi wax abi wa abaka fi naar, mooy bi mu wax waaji ne ko sama baay ak sa baay ña nga sawara, ak beneen bi ne Yàlla diggal na ma, may na ma man leen ma jéggalu leen, ma jéggalul leen Yàlla, wala boog dama sàkku ci suñu borom mooy ma jéggalul leen, te ñoom ci suñu borom jotumaa may lool, jotumaa may ma jéggalul leen, falam yu uzan lahu. Ne xadis boobu Abu Dawud moo ko nettali, bu njëkk bi Muslim moo ko nettali. Waaye xadis boobu bi ma njëkk a wax mooy bi am abi wa abaka fi naar, boobu ay riwaayaat yu baree bare la. Muslim nettali na ko, Buxaari mu nettali, gis moomu nettali ko, waaye Muslim nettali na ko. Muslim bi mu nettali Hammaad Ibnu Salamata moo jële ci Saabit, mu jële ci Anas Ibnu Malik. Yeneen yi nag ki ñuy wax Maamar moo jële ci Saabit, mu jële ci Anas Ibnu Malik. Nga xam ne Saabit ak Anas yooyu moom kenn waxu ci, waaye ñaar ñi nag Hammaad ak Maamar la ñuy seet. Hammaad Ibnu Salamata nag moom Hammaad Ibnu Salamata dafa wuuteeg Maamar. Masalan Maamar ne xadis ba mu nettali waxu ci abi wa abaka fi naar, amu ci abi wa abaka fi naar. Moo tax borom xam yi bari jàpp ne loolu ki ko doon nettali moo ko nettali bil maana, mooy wax xadis ba noppi waxaale ca loo xam ni day jublu lim déggee xadis bi wala boog lam ca wala, waaye du lu rot ci nasu xadis bi. Xadis yu bari nag bil maana lañ ko nettali moom. Xadis yu bari bari ki la koy nettali nettali la baat yi yonente bi wax, waaye maanaa ma la nettali. Xadis yu bari bari Xamaad moo tax loolu lañ jàpp ne moom la def. Xadisu bu dee Maamar moom lam ko motle mooy ida marrata bi qabri kafirin fa bashiru bin naar, boo rombee xabru bi yéefar na nga ko bégal ci sawara. Léegi Maamar dafa gën a wér xadis Xamaad, ndax Xamaad dañ tukkul takallamu fi xifdihi, mooy ak mokkalam dafa amoon ay léeg-léeg daa jaawale léeg-léeg. Moo tax am na xadis yoo xam ni xadis man a munkar yu bari yu rot ci ay net li, ndax ci mujj gi xëy na maanaam ci mujj gi la ko def, waaye lu mën a xew ak mokkalam dafa am comme sunkalaas gi rek, léeg-léeg nga net li xam daal ni nga ko nettalee tey, boo ëllëgee boo ñëwee ma nettali leen ko xëy na ci beneen façon. Loolu mooy ni nga ko mokkale mooy soppiku, baat ya nga waxoon doo ko waxaat, nga xam ne la nga mokkaloon day dem ndànk-ndànk. Fo loolu mooy jafe-jafe Xamaad. Moo tax ñu jàpp ne loolu mu ci dolli abi wa abaka fi naari ji, loolu dañu jàpp ne loolu da koo nett rek bil maana, waaye aslu xadis bi, ndax xadis riwaayaat yi ci des yëpp ñëwul ci riwaayatu Maamar. Maamar moom kenn waxul ci ak mokkalam, ñëpp xam ne ne xaafis la boo xam ne ku mën a dapt la, ku mën a mokkal. Foofu moo leen wutale. Wax nañ ne am nañu wax sax ne xaleb Xamaad ci boobu moo ko das ci ay téeréem, maanaam moo ko bindaale, moo ko bindal wax jooju ak xadis boobu, mu ñëw di nettali far nettali waale ko. Maanaam ki ko daa bindal, xam nga bu njëkk borom xam yi bare ñoom doo ceegin ñooy bind nii, dañuy toog di wax am ku leen di bindal. Wax na xalem bi mu yar nag moo ko bindaale xadis boobu, bi muy nettali rek mu nettali waale ko, mel ne moo ko noonu la ko ci jële, fekk loolu bokkutoon ci nettali bi. Dégg nga, ginnaaw moom mokkalut, mënta mokkal wala mokkalut xadis bi, buy nettali li mu fekk ci téere bi rek loolu lay waxaat. Xam nga mi ngoog, am na ñoo xam ne loolu la ñu wax ci moom. Moo tax Buxaari yi génneelu ko daa beneen, jëlul benn xadisam moom Hammaad Ibnu Salamata. Muslim it ci usul yi maanaam am na xadis ci wàllu usul yi, loolu jëlelu ko ci benn xadis. Fii rek lañ gis mu jële ko ci, mooy bi mu nettali jële ci Saabit. Loolu moo ko wutale ka ca des, nga xam ne Maamar, nga xam ne moom kenn waxul ci ak nettaleem, te Buxaari yi nettalil na ko ay xadis yu bari ni ko Muslim nettali ay yeneen xadis, te.
Te moo tax ay waxam moo gën a wér, moo gën a dëgër, moo gën a wóor daal. Ndax kee ginnaaw maanaam ak mokkalam demewut noonu, te mën nañ koo dugalal ci ay téereem loo xam ne bokku ca mu di ko nettaliwaat. Loolu moo tax ay waxam kii nii bu nettalee keneen kii nettali nii kii la ñuy gën a jàpp ay waxam. Dégg ngeen li ma bëgg wax leer na ba. Waaw, te dafa riwaaye bi dafa nettaliwaat, dafa ñëwaat ci yeneen i sanad. Am na sanad bu jaar ci Saad Ibnu Abi Waqaas, te boobu mook bi Maamar nettali benn lañ. Yaa ngi dégg? Te abu wa abaka fi naar nekku ci. Abi wa abaka fi naar be ziyaada la boo xam ne nekkul ci yi ko gën a wér. Moo tax borom xam ne jàpp ne loolu daal moom desu ko jàpp. Abi wa abaka fi naar loolu mooy sikk si. Waaw, am na yeneen riwaaye yoo xam ne jaar ci Saad Ibnu Abi Waqaas, te moog riwaaye Maamar benn lañ, jële ci Saabit mu jële ci ak waaw Maamar bi mu jële ci Saabit mu jële ci Anas, boobu Ibnu Maaja moo ko nekk ak Bazaar. Waaw, kon daal moo tax abi wa abaka fi naar loolu du lu ñuy jàpp. Waaw, dañuy jàpp ne da ko riwaaye bil maana ala xasabi fahmihi rek. Waaw, te loolu bari na lool nag ci kii ci waaw, te même bu wéroon ñaari abi wa abaka fi naar loolu bu fekkoon wér na itam tegtal yi ñu njëkk a wax ci Alxuraan yooyu moo koy daj. Man xadis lu mu wér wér bu juyoog Alxuraan rek des ko teg fee, ndax xadis yi dañ koy yàq, maanaam biñ koy saytu booba ñi ko doon saytu ak di ko dajale fekkuñ fi yonente bi, ginnaaw yonente bi lu xaw a jege 200 at lañ ko tàmm, te ñoom dañ doon xool ñi kii rek di wérlu comme ni nit ñi la ñuy wérlu, ndax mokkaloon na, ndax daana takk, ndax mas naa juum, ndax dana wax lu wér, ndax maandu na, yooyu la ñuy seet ba xam ne kat kon kii li mu wax war naa wér, ñu xool kam ko jëlee noonu topp ko ba mu àgg ci yonente bi. Loolu mën nañ koo topp ba jàpp ne wér na, ba pare njuumte nekk ci nag, loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Moo tax bu ñu gisee xadis boo xam ne daa ñëw ay Alxuraan taxaw ci kanam, duñ jàpp xadis boobu. Mel na xaw na maa guddal, waaye lii moom am na solo ci xam ko ni ak jàpp ko ba yiñ ci wax nii nga bañ cee dugg. Werante yi sax baaxul, waaye li ngay fas ci yonente bi daal ak i njaboot gi ko wër moom na nekk pas-pas boo xam daal bu wér, bu maanaam bu baax daal. Ñun daal ñoo meññ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla buur bu maandu la. Yàlla du cegeen ku jug rek mu dugal la sawara. Yàlla ku maandu la, ku baax la te bari yërmande. Waaw, te li muy jéggale bari na lool. Waaw, wet googu it boo ci xoolee mën nga leen caa tabal. Maa ngi meneen gën a ma guddal, yaakaar naa mën nañu jël benn kii rek. Loolu xam naa da nga jox boobu. Bismillah, mën nañu jël benn kii rek ñu daal di jeexal. Bismillah.
Abu Taalib, gannaaw nit ki boo leen bokkulee diine, maanaam doo leen mën a doonante, ba xam léegi bi mu fi jógee Seydina Ali am na lu mu doon ci moom.
Seydina Ali Ibnu Abi Talib ndax doon na ko. Loolu boobu laaj moom xanaa damay bàyyi benn ma gëstuwaat ko, moom jàpp ma ci dara ni teewlu ma ci lenn ndax doon na ko wala doon na ko. Waaw, waaye Abu Talib moom lii ma ci wax daal la moo man laa ci gën a jàpp.
Comme gannaaw wuute bi am na, bu fekkee doon na ko,
Waaye ndax booba loolu tàmbali na, xam nga, ndax loolu tàmbali na, ndax loolu tàmbali na booba moom dara. Xam nga bul fàtte ne Abu Talib daa teel a faatu, daa teel a faatu. Yonent bi daa tàmbali rek daanaka mu faatu, ndax ci li ñuy wax amul xusni mooy fukkeelu at bi, mu fukkeelu at yi woote bi ci la faatu. Xam nga boobu julli sax farataalaguñ ko, julli farataalaguñ ko, asaka farataalaguñ ko, koor farataalaguñ ko. Koor xam nga Madina lañ ko farataal bi ñëwee ba am 2 at. Julli itam ginnaaw amul xusni bi la yonente bi rañaan ñu farataal ko. Boobu ay julleeg woor yëpp dawuñ ci def dara, maanaam julli sax am na daa lañ ko def, wax nañ ne daa lañ ko def, waaye duñ daa comme xeetu naafila woon rek, naafila la woon rek, ñoo xam ne suba gi dañ julli ñaar rakka, ngoon nga julli ñaar rakka. Waaye biñ koy farataal ginnaaw loolu ahkaam yu bari daal fi ne ahkaam yu bari Madina lañ ko farataal, ahkaam yu bari bari Madina la wàcc. Moo tax loolu mën na cee bañ a nekk takk, mën na cee bañ a nekk takk. Teewul nag lu ma ci amaat rek dinaa ko kii. Loolu daal werante wu gudd la moom, waaye gis naa ne daal maanaam sëñ bi am na lu mu junj foofu ci Abu Talib, waaye man dama ko delloo jataay bi rek. Jataay bi moom yonte bi woo na ko wuy wut jataay bu mujj boobu, waaye loolu tekkiwul ne xolam moom Yii muy wax ni moom day war a ne moom am ngëm a ngi ci woon. Te itam waaw, loolu yi mu wax noonu xam nga daal leer. Wa daawtani wa araftu annaka naasixi wa laqad sadaqta wa kunta thamma aminan. Wax dëgg Yàlla mooy nongu na moom lu yonente bi indi. Te am na ci bu ñuy wax ngëm la, maanaam mooy li nga fas ci sa xol, sa làmmiñ tudd ko. Waaye làmmiñ bi borom xam yu bari dañoo wax ne bu jot kii itam, bu jot tudd la nekk ca xol bi itam, loolu mën na ca bañ a jeexital. Am na xadis boo xam ne itam wax nañ ko, yonte bi dajaa wax ne koo xam daa faatu wa huwa ya'lam, mu xam ne Yàlla am na, daxalal janna. Loolu la yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax. Loolu daal mooy gàttal gi. Waaw, man maata wa huwa ya'lamu annahu laa ilaha illa allah daxalal janna. Mi ngoog.
Xam naa leen mu gàttal comme sëriñ bi axfaale sirala sonalaahu bi mu koy wax, bi mu ko koy defal njëkk géej gi la wala jamono ji mu koy bind wala laataa géej gi la?
Axfaaliya sirral masuun allahu xubban, loolu de moom bi ko suñu borom defal, loolu moom wax dëgg Yàlla xawma kañ la, waaye ci jaawartu daal la ko wax.
Bi ko suñu borom bi def.
Daa mel ne jaawartu nag man mënumaa dogu ci kañ la ko sëñ bi def, waaye ginnaaw géej gi la moom, ginnaaw géej gi moom, ginnaaw géej gi la. Léegi nag fu mu ko defee moom loolu mënuma ci dogu, waaye ginnaaw géej gi la. Moo xamul am na ku ngeen lu ngeen ci déggam déet, waaye
Comme li ma dégg loolu ñu ne yeneen bi rek lañ ko mës a may la.
Siral masuun.
Ma xool, ma doon laaj ba xam dañ ko teel a defal moom wala
Xam nga loolu yooyu waxit yooyu noonu gars yi bu ñu ko waxee nangam yonent bi ko maanaam yooyu daal doogu ci leen dara wóor, nangam yonent bi rek moo ko am. Maanaam Yàlla li mu yor moom, zalika fadlullahi yutihi man yasha, man yasha mooy dara tamit ku ko neex Yàlla jox ko. Maanaam moo tax yooyu bul ba ëpp naa teel dogu ne nangam yonent bi rek lañ koy jox ni nangam, déedéet. Siral masoon bi ne mooy lan sax, loolu ngay lijjanti. Siral masoon bi ne maanaam am na ñoo xam mu tasay yoon ñoo ko réer rek, mën naa nekk maanaam fi ne moom mu doon loo xam ni maanaam Yàlla ndax lu ñuy weesu la, ginnaaw marta la boo martaba boo xam ne ñaar dama ginnaaw lëmp nañ ko rek, waxuñu lu mu doon rek siral masoon loola moom.